Daanaka gis seen kaddu yi, témoignage yi, gis seen lépp li nga xamante ne daal mooy liggéey bu liggéey fi tey. Tàmbali nañ ko depuis 93, waaye jamono ampleur bi mu am, engouement bi mu am, ndaw ñi gis seen depuis fajar ñii fi la ñu fanaan, waaye ba liggéey di bale, ñii di joxe ndox, ñii di joxe café, ñii di joxe ndekki. Ñu xuus ànd ak yéen, ñu xool liggéey bi fu mu toll actuellement. Ñu xool actuellement liggéey bi fu mu toll. Daanaka gis seen li ëpp ci liggéey bi daanaka jeex na. Daanaka gis seen si des bëreetul, lépp set na. Gis seen bërëb bi daanaka ay ñax kese la woon, waaye côté bi nga xamante ne côté guy ga jëy foofu daanaka daaw na taa, chaque année da doon taa foofu. Liggéey bu am solo moo fa doon am. Daanaka foofu moo doon mujjee pare fi nga xamante ne moo di guy ga, fi nga xamante ne daanaka daal daanaka nappe bi jege woon na foofu, ndox daan na bëri foofu, parce que daaw bañ fi ñëw seetlu nañ ni daanaka liggéey bu am solo moo fa amoon fi nga xamante ne moo di ginnaaw guy ga ngeen di seen noonu ci caméra bi. Ah, mu doon boor bi nga xamante ne ni boor daanaka foofu mooy mujjee pare chaque année. Ah, ndax nappe souterraine bi dafa jege, ndox bi day ball bu nawetee, pour ñu ndox mi pour mu dem problème la. Même équipe bu Sonaged ñu ngi leen di seen foofu. Jéy bu ñu mënee avancer.
Waaw.
Kon donc mi ngi noonu, ah, ngeen nemmeeku daanaka gis ngeen ci ñi ko yëkkati kaddu, rawatina ci ñi nekk ci armée bi di fi liggéey, condition ñuy liggéeyee seen ces révélations. Daanaka ils sont sans contrat, amuñu benn accompagnement daanaka, waaye depuis biñ fi nekkee si seen propre moyen la ñuy dundee, la ñuy liggéeyee. Daanaka ci ay jafe-jafe la ñu nekk, ñu ngi woote wàllu rek. Te aussi tamit ci situation armée li tamit gis seen li nga xamante ne moo di daanaka fees na. Amoon na aussi tamit li nga xamante ne moo di armée lu bees yi, amoon na benn collectif bu taxawoon, Sama Suuf Sama Armel, muy collectif yi nga xam ne ay doomu Pikine ñoo ko taxawu ngir ñu yaatal li nga xamante ne moo di armeel yi, ñu jox leen suuf si xamante ne féetee na fii ci ginnaaw. Incha Allah dinañ dem ànd ak yéen ñi nga xamante ne ñoo jiite collectif bi, ñu xool jamono ji fa la combat bi toll. Daanaka fi nga xamante ne nappe bi fii lay nekk fii nag chaque année liggéey bi mu leen doon wax fii moo doon liggéey bi nga xamante ne liggéey bu am solo la, mooy nappe bi. Waaye gis ngeen mi ngi noonu. Waaw, gars yi dañuy soxla ay pompe, ay jumtukaay yu am solo ngir mën a liggéey ci nappe bi. Kon donc mi ngi noonu, ah, seen ñi nga xamante ne daanaka nappe bi mi ngi noonu, liggéey bu am solo moo fi am. Gis seen daanaka ndox mi, nappe bi lekk na ay bàmmeel yi fi nekkoon. Daanaka doo gisati quelques bàmmeel. Gis seen daanaka ay loxoy nan la ñuy liggéeyee ngir dindi ñax mi. Gis seen ndaw ñi jéy fii daanaka chaque année fii nii liggéey bi yëpp fii la ëppee. Fii nag problème bi mooy di que daanaka bu tawee nawet, gis ngeen trace ndox yaa ngi nii ba tey, ndox maa ngi noonu. Gis ngeen bàmmeel yi fi nekk boor bi yëpp daanaka yóbbu na ko boor bale tamit. Gis ngeen mi ngi noonu, gis ngeen gars yi sëgg ñu ngi ci jéey. Gis nga tamit fële daanaka da ko transformé en mini bassin. Ndox mi daanaka bàmmeel yi fa nekk yëpp ndox mi yóbbu na ko. Fii nag daanaka chaque année saa ñu fi ñëwee liggéey bi fii moo ëpp liggéey, te fii la ñuy mujjee ci liggéey bi. Soxna si, ça va, na nga def?
Maa ngi fi.
Depuis ban heure yaa ngi fi?
Man depuis kii 6 heures.
6 heures.
Waaw.
Ah, fii nag boor bi nga nekkee nag mooy boor boo xamante ne daanaka liggéey bi fii la ëppee.
Ah, dëgg la moom, liggéey bi moom fii la ëppee. Waaw.
Fii nag ngeen koy dundee liggéey bi fii.
Ni.
Nan ngeen di dundee fi liggéey bi ak gants yi ngeen di sol ak ñax mi?
Ah, liggéey bi moom métti na. Ñi fi tëdd moom, yal na leen Yàlla xaaree àjjana. Waaw, yal na leen Yàlla dugal àjjana fi daw si, waaw.
Gis seen mi ngi noonu. Ah Dieye, li ma doon wax. Salaamaaleykum sëñ bi, ma ngi lay siyaar de. Naka liggéey fii?
Waaw, jaam ay jàmbaar de.
Fii métti na de.
Waaw, métti na trop kay.
Ak ndox mi.
Waaw.
Fii daanaka chaque année saa ñu fi ñëwee, fii mooy mujjee, te fii ndox mi moom ba tey.
Ah, dama war a nga ci génne ko rek. Waaw, na li moom dafa métti moom, ndox bi fii nii. Fii yëpp gars yi xam ne xañ nañ fi quoi. Moom loolu quoi, ndox bi fii nii dafa métti. Gars yi nañ ko génn ngàcc quoi, mu génn, waaw.
Baax na. Gis seen moo di ndox mi yóbbu na daanaka bàmmeel yëpp la dem. Kii de mu ngi ngàcc moom. Jéy, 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 kii mu ngi ngàcc. Daanaka situation bi, ndox mi bu mu toll. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay, sëñ bi.
Sànq maa ngi la seen ngay ngàcc ci bàmmeel bi nii.
Ndax lii lu ci waay def, sa bopp nga ko defal, ndax suñu moroomi jullit ñoo tëdd fii te gënuñu leen, xañ na sax ñooñu gën. Yàlla soxla leen, jël leen. Kon ñoom seen fi ñu leen denc bu taxee, war nañoo bàyyi lu ñu doon def ak lu ñu doon mënti am, ñu ñëw liggéeyal leen, defal ko ba mu baax. Di leen ñaanal ñoom ñi fi tëdd, yal na leen Yàlla ak yonent bi xare àggina, yal na leen Yàlla jéggal seen i bàkkaar. Ñi fi ñëw di liggéey tamit, yal na leen fi Yàlla liggéey yàggal ba seen i sët ak seen i sëtaat ñëw di leen jàppale fii. Bu dee jigéen, yal na ko Yàlla may jëkkër du ko attan. Bu dee góor, yal na ko Yàlla may liggéey bu mu yore ay njabootam ak fameem ak waa këram ñoom ñëpp, te Yàlla musal leen ci seytaane, musal leen ci lu bon, jubal leen ci lu baax ci barke Mohammed. Kontaan nañu.
Papa, boor bi daanaka chaque année bu ñu fi ñëwee, situation bi lañ fiy fekk.
Waaw, loolu moom moo am, ndax côté bii ñii tëdd ñii, ndox mi nga gis nii ci ay nit la nekk. Fii nag dafa doonoon dex, moo tax toujours bu ndox mi ñëwee yëpp fii lay wàcc. Kon ñi fi nekk, il faut ñu jéem ci loo xam ni mën nañ ko. Bu ñu sañoon sax, ñoom ñi nga xam ne ñooy gouvernement bi, waroon nañoo mën ne ay moto pompe, taxawal oto bi ci biti, mu ñu buñ dugalee fi ay moto pompe, mën naa nga ci lépp ba mu set. Waaw, ndax fii nii wax dëgg Yàlla nit ñi jàmbaar lañu. Li ñu mën lépp def nañ ko, ngacc nañu, bay nañu, buddi nañu ñax mi, yenoon nañ ko génn. Koo gis ma nga taq, ma nga tilim, ndax seen i morom ñoo tëdd fii ak seen i baay, ñi seen i maam, ñi seen nijaay, ñi seen mag, ñi seen rak, ñi seen doom. Kon moo tax ñu ñëpp ñu war a teew fii. Waaw, ñuy ñaan Yàlla nag, yéen ñëpp Yàlla nga ko fekk ay déwéni déwéni déwén ci barke Mohamed.
Jërëjëf. Comme ni mu ko waxee, buddi nañ, ngacc nañ, gis seen ndox mi, gis seen soxna yi ak xale yi, ndaw ñi, mag ñi, ñu ngi yore ay saaku, ñi di ngàcc, yor ay buti, ay kopp, ay siwo. Ah, malgré ça, gis seen ndox mi ba tey mi ngi fi. Ni mu ko waxee fii, chaque année saa ñu fi ñëwee, daanaka le constat est même. Boor bi nga xamante ne daanaka ndox mi yëpp fii lay wàcc. Ndox mi actuellement, espace bi nga xamante ne ndox mi ci ay bàmmeel nangu na bàmmeel yi fii nekk yëpp. Gis seen, malgré les moyens rudimentaires, malgré moyens yi nga xamante ne daanaka yombul actuellement moom grand, chaque année fii nii boor bi même situation la ñuy dund.
Même situation moom la ñuy dund chaque année, nii la ñuy def. Ah, ñun dañu bëgg gars yi ñu jàppale ñu, mairie bi su fekkee, mais état bi sax am na ay yoo xamante ne ñu jàppale ñu. Xam nga fii buñ ko mënee sëq, buñ ko sëqee, jël ay affaire sëq ko ba mu sëq, yaa ngi comprendre. Mais chaque année même affaire la ñuy dund, di ko dund, di ko dund, di ko dund chaque année, dafa métti, yaa ngi comprendre. Chaque année lii la ñuy dund fii, chaque année dañuy ñëw, suñu ñëwee lii la ñuy dund. Ñun on préfère, xam nga affaire bi fii bu tawee descente la, day wàcc, mais buñ sëqoon fii nii ba mu fees, ah, dinañu dimbali quoi. Ñun loolu lañ gis, ñu dimbali. Chaque année ñu ngi si liggéey bi quoi. Yéen tamit ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, waaw, si yi ngeen def nii. Jërëjëf waay.
Jey, xoolal kii mu ngi ci buddi mi. Waa ji mi ngi sëgg di buddi, muy liggéey boo xamante ne daanaka yombut yombut. Ah, loxo yi sans gant, daanaka fii lu nekk mën na fi génn. Aussi tamit gis ngeen ki tamit mu ngi ci buddi mi. Jéy, ñu gën a jege groupe bële fële, daanaka ndox mi fa la ëppee. Ñu xool xuus jàll boor boobu. Jéy, ñu dem fii. Waa de, c'est glissant de. Waaw, mais ci liggéey bi la bokk. Kon donc gis seen daanaka pour nga daanu lu yomb la, ndax suuf si dafa tooy ba transformé wu ban. Daanaka gis seen sa tànk, sa dàll yëpp ay boo moytu la ngay dugg ci biir suuf si. Mi ngi noonu. Ah, gis seen soxna si, na ngeen def?
Naka liggéey bi fii? Ndox mi bëri na de. Salaamaaleykum. Kon donc gis seen li ma doon wax, boor bi daanaka gis seen tomb bële, gis seen bàmmeel bi nga xamante ne daanaka moom rek mooy feeñ boor boobu, day wane ne carrément. Gis seen tamit su gis seen kii tamit mi ngi xuus si biir ndox mi. Ah, xale yi daanaka gis seen siwo yi la ñuy jël di ŋàcc di génnee ñax mi nekk mi ngi ci suuf. Ah, mi ngi noonu. Gis seen la situation fii ci armeelu Pikine, mu doon situation boo xamante ne chaque année, chaque année saa ñu fi ñëwee, c'est un constat boo xamante ne fii dañ koy dund. Daaw alerté nañ les autorités ñi fi nekk, interpellé leen situation ndox mi, mais ren tamit ñëwaat nañ fekkaat fii la même situation. Te aussi gis ngeen li nga xamante ne moo di les moyens yi nga xamante ne askanu Pikine moom la ñuy liggéeyee. Ah, du moto pompe, du ay jumtukaay yi nga xamante ne daal dina mën a régler situation bi, dina leen mën a dimbali. Boo xoolee li ëpp ci liggéey bi, daanaka lu toll ci ay waxtu la ko askanu Pikine liggéey. Liggéey nañ ko liggéey bu am solo, mais ndox mi fii boor bi chaque année mooy constat bi ñu def, da leen di sonal. Ah, da leen di sonal bu baax a baax. Gis seen xale yi ñu ngi ci biir ndox mi, te aussi boor bi tamit danger lay représenté boo amul équipement bu baax, wóorut. Gis seen xale yi ci ndox mi, gis seen mi ngi noonu, doy na waar, mi ngi noonu, situation baa ngi noonu. Gis seen ndox bi nga xamante ne bàmmeel yu fi nekk yëpp ndox mi jël na ko. Aussi fii nag moom soxla nañ lii di ay moto pompe. Évidemment moto pompe daal moo ci mën. Daanaka boo xoolee xale yi, mag ñi, ndaw ñi, jigéen, ñu ngi góorgóorlu jéem malgré les maigres moyens, ñu ngi xuus ci ndox mi. Maanaam jaf daanaka danger bu nekk mi ngi ci, risque bu nekk mi ngi ci, waaye malgré ça ñu ngi def liggéey bi nga xamante ne daanaka ñi fi tëdd mun ku seen bopp lu dul ñi nga xamante ne jamono ji ñoo fi nekk di askanu Pikine, di góor ak jigéen, mag ak ndaw, nekk ci malgré li nga xamante ne mooy conditions yi ñuy liggéeyee. Gis ngeen cette situation sànq rek manque doon wax, daanaka gis ngeen daaw fekk nañ ko fi, ñu interpeller les autorités maanaam ci situation bi nga xamante ne mooy boor bi nga xamante ne moo féetee ginnaaw guy gi, fi nga xamante ne saa yu tawee ndox mi dafay des. Ndox mi daanaka bi ngeen gisee bàmmeel yu fi nekk boor bi yëpp ndox bi yóbbu na ko. Mu doon situation bi nga xamante ne doy na waar torop. Gis seen daanaka dootoo xàmmee ndax fii bàmmeel am na fi wala am fi. Gis seen gaa yaa ngi noonu, seen i jaasi, seen i siwo, daal ku nekk rek li nga mën ak sa kattan ak sa doole ak sa pexe fu muy am ci nga nekk di liggéey ngir yeesal bërëb bi. Mu doon li nga xamante ne waa Pikine tàmbali nañ ko depuis 93 ci ay kàddu yi nga xamante ne mooy kilifa bërëb bi. Mu doon li nga xamante ne daal wéy na chaque génération ba jamono ji mu am ampleur, mu am engouement. Gis seen ay xale yu ndaw daanaka ñoo fi nekk, xale yu ndaw ndaw ndaw, daanaka moyenne d'âge bi 6 ans, 7 ans. Ah, mi ngi noonu. Ah, li kilifa gi waxoon rek ci kilifa bërëb bi, ñoom ak seen i maam la woon, ñoom ak seen i baay la woon, tey ñoom ak seen i doom la ak seen i sët la. Mu doon li nga xamante ne askanu Pikine dañ koy donante, ça se transmet de génération en génération. Amul góor, amul jigéen, amul xale, amul mag, amul ndaw. Mi doon li nga xamante ne lu am solo la, lu am solo la, liggéey bu am solo la, ndax ñi fi nekk daal bu weesoo ñaan ak ay sarax, lii maanaam mooy liggéey bu ci gën a am solo. Bu weesoo ñaan ak di leen ñaanal, di leen génneel sarax, lii mooy liggéey bi nga xamante ne ëpp solo trop, mooy di nemmeeku fi ñu tëdd, di ñëw aussi tamit di ko yeesal, ndax nit ñi mën a ñëw ñaanal seen i mbokk, seen i xarit, seen i waajur, seen i jegeñaale. Mooy journée de désherbage cimetière municipal de Pikine. Cimetière yi nag daanaka gis ngeen dafa fees pratiquement. Daaw tamit ci beneen problème bu ñu évoqué fii ci cimetière Pikine moo di fees na, wàllu sécurité bi tamit. Waaye gis nañ ne aussi éclairage bi ñëw na, mais aussi si wàllu sécurité bi daanaka tamit ñu ngi ko doon jooy. Aussi ci li nga xamante ne moo di seen collectif bi nga xamante ne taxawal nañ ko, Sama armeel sama suuf. Daanaka bu ñu dégloo le maire Charles Bey aussi nee na peut am na ay avancé te am na yaakaar ci at bi ñu dugg à 2026 dina commencé Espace bi nga xamante ne réservé nañ ko pour ñu yokk armeel yi, dinañ ko jot, dinañ tàmbali denc foofu seen i néew. Kon donc mu doon la situation actuellement fii ci nga xamante ne mooy cimetière municipal de Pikine. Gis ngeen seen mobilisation, joxe ndekki yi commencé nañ depuis pratiquement 7 heures. Borom café yi, daanaka communauté bu nekk, muy toutes les familles religieuses, Tidiane, Mouride, Laayeen, daanaka ñëpp fi daje. De même que li nga xamante ne suñuy mbokk chrétiens yi ñu ngi ci xew mi aussi, Croix Rouge, les forces de l'ordre aussi ñu ngi ñëw fii veiller au grain ngir encadrer li nga xamante ne mooy journée bi. Aussi sapeur pompier aussi, gis seen moto pompe baa ngi noonu sax, moto pompe baa ngi noonu, daanaka ñu ngi koy pomper, mi ngi noonu jëy, moto pompe baa ngi noonu. Gis seen élément yooyu noonu, dafa mel ni ñu taxaw ay élément wu sapeur pompier la, ñu ngi ci liggéey bi aussi tamit, mi ngi noonu, ñu ngi def seen liggéey. Kon donc Dieng, on va faire le tour, xool ñi nga xamante ne ñu ngi fële di liggéey, ñu xool soxna yi nekkee boor bële ak ndaw yi fa nekkee noonu. Kon ñu dem. Dieng, on fait le tour, ñu xool boor bële. On fait le tour, ñu xool boor bële. Kon donc mbokk yi internetu Sénégal 7, ba tey ñu ngi ànd ak yéen fii ci armée Pikine. Tey nag di journée annuelle désherbage, mooy bés bi nga xamante ne dañuy yeesal bërëb bi, nettoyer ko. Daanaka chaque année mi ngi am, ñu ngi ko tàmbalee depuis 93. Gis seen ren nag engouement bi, wala chaque année engouement bi ak ampleur bi day gën a yokku, ndaw ñi dañuy gën a sawar, mag ñi daanaka ñëpp ñu ngi ci. Salaamaaleykum jëwriñ, siyaar naa la. Yaa ngi si téléphone bi, moom mu ngi si téléphone bi, mi ngi noonu, gis seen. Mi ngi noonu daanaka nag ci liggéey bi, mi ngi noonu. Jéy, ñu xuus ba ci biir. Jéy, ñu xuus ba ci biir na le, ñu xuus ba ci biir na le. Ca yaa ngi noonu ci buddi ñax yi, borom jaasi, borom jaasi yaa ngoog, ñu ngi ci buddim ñax mi. Mi ngi noonu, aca gaa yaa ngi noonu. Ñu ngi noonu, gaa yaa ngi ci liggéey bi ba tey depuis fajar. Daanaka dañ tàmbali seen jëy, gis seen waa ji daanaka si semil bi la yor, mi ngi ci gor mi.
Mi ngi noonu, ah, gaa yaa ngi ci ba tey depuis 6 heures fii ci armeelu Pikine. Gis seen la situation ndox mi, gis seen boor bi xaw naa tane sax, waaye lépp li nga liggéey bu ëpp solo bi ngi fële fi nga xamante ne moo di ndox mi nu mu def bàmmeel yi. Jëy, xoolal ndox mi nu mu ndox mi, gis seen ndox mi nu mu def bàmmeel yi, gis seen ndox mi mu doon situation bu doy waar. Gis seen ñu ngi ŋàcc, gis seen soxna yaa ngi noonu di ŋàcc, ñu ngi soxna yaa ngi noonu di ŋàcc mi, soxna yaa ngi noonu di ŋàcc. Ah, soxna si, na nga def? Soxna si, na nga def?
Daarus, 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 daarus.
Baal ma, baal nga présenté wu, tur bi ak sant bi.
Bàyyi ma wax, andi ma wax grand. Andi ma wax grand. Bàyyi li max bi. Maa ngi tudd Amitia.
Yéen pare woo leen pour wax. Waa ji moom jëy, waa ji si kaw garab bi, ci kaw guy yi.
Ah, liggéey ci kaw garab bi wala ci mën a dindi liggéey la di liggéey.
Liggéey lay dindi. Dafa am ay liggéey ci kaw. Jëy, waa ji nee nañ ma dafa am ay liggéey yu nekk ci kaw. Ay liggéey yu nekk ci kaw lay dindi. Ay ma xool liggéey yi. Jaayeen jëfaay. Waa ji lu muy dindi ci kaw?
Kii daa am ay liggéey yu muy dindi si kaw quoi.
Ay liggéey lii la la?
Ay sëf.
Sëf.
Waaw.
Jëy. Jëy. Lii ab sëf la de.
Ab sëf la kay.
Lan la, lan la lii? Pont la wala?
Pont lañ jël fas ko daaj ko si.
Mayel caméra bi ñëw.
Pont lañ jël daaj ko sëf ko si quoi.
Pont lañ jël.
Sëf ko si. Ak fas.
Ak fas la.
Waaw. Ñu jaaxaarloo moom xam na rek. Fas la quoi, fas. Pont lañ jël di ko si fas.
Ci kaw garab bi la ko jëlee.
Gisoo kii moom lay aji nii di sànq léegi mi ngi koy dindi. Gisoo moom lay xool nii quoi.
Lii moom bëri na fi wala bëri fi?
Non, exactement, man garab bi laa doog a gis quoi. Man garab bi laa fekkee. Waaw.
Yow depuis ban heure yaa ngi fi?
Man depuis 8 heures.
Depuis 8 heures.
Waaw.
Naka liggéey bi fii?
Waaw, liggéey bi baax na de. Affaire yi moom xam nga rek. Tôt tard moom fii ngay mujjee quoi, ñëw jaamu si Yàlla moo gën. Ndax ñiy tëdd fii mënuluñ seen bopp dara quoi, xam nga.
Gis naa ni boor bi chaque année saa yu fi ñëwee ndox bi dama ko fiy fekk.
Waaw, boor bi moom gars yi dañ si war a jug quoi. Ndax heure boo ñëwee da nga fiy fekk ndox bi. Instant ndox bi lii dara mënut ko dindi lu dul vider rek. Ndax mënoo tànk loo xamante ne carrément da ngay tànk rek buux mu dem. Mais après vider rek moo si mën dara. Gars yi war nañ si jug bu baax a baax.
Waa ji am na nu mu wàccee de, Jéy.
Lii lépp si liggéey la bokk.
Anamu Jéy. Lii léegi la wàcc. Lii léegi la wàcc. Lii tamit lii lu mu doonati?
Lii yëpp ay Non, lii du si dara.
Lii est-ce que wër naa téye?
Yàlla moo leen ëpp doole quoi, xam nga. Mais toog sa kër moom nit ki tëdd fii nii ngay def lu bon. Amul sens quoi, ñun ñëpp ëllëg fii la ñuy mujj see. Ñu ñëw ba kër Yàlla bii, néegu Yàlla fii nga war a mujjee. Di fi def ay liggéey. Sécurité bi daal la gars yi war a gën a vigilant quoi, xam nga. Ndax liggéey bii nii moom fii liggéey fi nit mu jàpp Yàlla lay neex. Mais Yàlla xam nga lu ko neex rek moom daa maanu day toog di la seetaan. Ku jàpp ne yaa ngi liggéey nit mu jàpp xamal ni ëllëg fii ngay mujj see quoi. Te boo mujjee fii yaag Yàlla di ngeen am seen règlement de compte. Fii moom ku fi liggéey nit mu jàpp rek règlement de compte bi si suuf la. Gis nga ñii nuñ tëddee ni ñuy ñëw di jaar seen kaw di jóge, ñun ñii ñëpp fii la ñuy mujjee ñuy jaar suñu kaw di jóge. Yàlla na yéex rek la ñuy ñaan quoi.
Waaw.
Tur bi naka la?
Mamadou Thiam, Mamadou Thiam.
Sànq yaa ngi ci kaw garab bi de.
Ah waaw, damay wër ay affaire.
Ah, ñaata affaire nga fi jëlee?
Non, essai de trois je pense. Waaw.
Mais affaire yi ay lan la nu mu doon?
Non, ay sëf lay doon, genre ay sëf. Parce que lii nii maanaam du fi jógee quoi. Te guy maanaam doo gis ku ko xare wala yooyu noonu. Moo tax kuñ fi liggéey rek maanaam doo dem quoi. Moo tax may jéem a xool ndax amul luñ fi def, moo tax ma koy dindi sànq ba tey waaw.
Loolu est-ce que wóor na?
Non, dara nekku si. Non, dara nekku si. Daa am looy jàng rek après nga yëg.
Yow da nga am ay bagage?
Non, aw ma bagage.
Loo jàng quoi.
Tuuti rek, mais moo tax may yéeg ci kaw di ko dindi quoi. Waaw. Mais kontaan nañ trop moom. Mais Yàlla nga ko teewee ay déwén yu bari rek. Gis nañ gars yi si léegi ñu ngi fi. Mais Yàlla Yàlla jàppale.
Ñi fi jiitu tamit, maanaam ñi barke Seydina Mohamed. Fii moom lu fi waay liggéey moom, lu fi waay liggéey yaay borom. Ndax fii nii ku xool fii nii rek xam ne maanaam ñun ñëpp li fi bay li fi li yóbbu nii maanaam du ñu fi bàyyi incha allah. Moo tax jëf ju rafet rek moo am solo.
Doy na waar nga ñëw ba ci biir armeel di fit sëf ay nit.
Ah mais Sénégal lañ nekk de. Sénégal moo xam nga ni moom maanaam liggéey te amaana sax suñu borom maanaam nga liggéey nit mu jàpp sax amaana suñu borom la neex. Mais dañuy sant Yàlla rek, amaana suñu borom wala sëriñ bi wala keneen soo ko defee rek mu jàpp rek, ah fii ba déwén moom saay su la jigee rek ñu xam ne daal mooy loolu.
Ban message ngay sànni sa moromu ndaw ñi?
Non, ndaw ñi dama leen kii rek.
Yàlla du la def lu ñaaw. Yàlla du la def lu ñaaw.
Non, maanaam ndaw ñi dama leen wax ñu saxoo jub rek, saxoo maanaam fàttaliku Yàlla, maanaam nekk ci lu baax, waaw loolu rek moo am solo. Parce que ndaw boo jëlee sa ndaw nga jox ko Yàlla, Yàlla suñu borom dina la dem si jàkka yeeg yoon amul solo. Da ngay jël sa ndaw rek nga jox ko Yàlla, boo màggee mu teel la ko incha allah rabbi. Waaw, allez jërëjëf.
Waaw grand, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Man Malo lañ ma wax, fii laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa màggee ci ginnaaw kër gi. Ki nga xam ne mooy denc ci armée yi ñoo bokk ndey ak baay muy Zenga. Mais tey lii lu ñaaw lii li ñu def, ku xalaatul yemal xëyaam, xalaatoo bàmmeel, defal lu la neex. Ndax ñi fi jóge tey ñoom defuñu Yàlla li tax Yàlla yóbbu leen. Ñun ñi fi toog di bay armée yi defuñu Yàlla li tax Yàlla bañu fi. Aduna nag bu fekkee da ngay dund, da ngay jéem a def lu baax, koo dimbali tane ko, koo xamal lu ñaaw nga sànq sutura, koo xamal lu baax nga wax ko. Mais tey ñëw ci ay armeer, maanaam amoo loo xalaat du jël ay nit daaj ko, du mën a liggéey, du mën def dara, nga yàq adunaam. Loolu dafa ñaaw. Wala nga jël tey ay fas yéeg ci garab guy takk ko pour yeew doomu jàmbur, lan moo ko fi jar? Lan moo ko fi jar? Tey liñ fi dindi ci garab guy bi tey xam nga ne tey lii dafa ñaaw trop. Waaye nag ku xalaatul yemal xëyam defal lu la neex, waaye dekk am na, bisi penc am na. Ñun nag ñu ngi waa sant waa Pikine, ndax Pikine wax dëgg Yàlla mobilisation bi ñu am amul fenn. Boo xoolee armée yi booy 5 heures du matin jàpp 4 heures lañ dugg ci armée yi ak géejuwaay yëpp, mais balaa presque 10 heures booy setal nañ lépp. Kon Yàlla Yàlla def jàmm. Ñun ñi ko fekkee, ñun ñi ko fekkee ba Yàlla may ñu bay ko, Yàlla nañ Yàlla may ñu yàgg ko fekkee. Ñi fi tëdd tam Yàlla na suñu borom xaare leen àjjana. Def ko te ñaaw teef yi nga xam ne ci armée la ñuy wër di jël tànk nit ñi di suul di gas. Xalaat leen yomal xiyaam, yomal xiyaam am na de, bisi penc am na de. Voilà, lii ñaaw na. Jëlal guy gi nga xam ne lu ne lañ ci def ci lu bon, waaye Yàlla Yàlla soppi ñooñ seen xel ba ñu mën def.
Mi ngi noonu, ah muy ay xeetu ñaawteef yi nga xamante ne daanaka ñi nga xamante ne daal aduna jaral na lu nekk, maanaam épargne wuñ sax armeel yi, ci kaw garab yi, ci kaw bàmmeel yi la ñuy def li nga xamante ne moo di ay ñaawteef. Kon donc mu doon li nga xamante ne question de sécurité la, ñu ngi ko doon interpellé chaque année, ni ñu ko doon interpellé autorités yi ñu taxaw ci ngir sàmm, ngir sécuriser li nga xamante ne moo di bàmmeel yi. Mais ba tey gis seen ndaw ñaa ngi ci liggéey bi, gis seen problème mu ndox mi ba tey day ñëwaat, problème mu sécurité, problème mu aussi li nga xamante ne moo di ndox mi nga xamante ne mu ngi envahir li nga xamante ne moo di bàmmeel yi. Daanaka bàmmeel yi féetee boor bi yëpp, comme ni nga ko doon waxee sànq rek, gis seen mi ngi noonu, gis seen ndox mi, ah ñu ngi fexe lépp ah di dindi ñax mi. Gis seen ñu actuellement seen loxo la ñuy dugal ci ndox mi ngir buddi ñax mi. Ah mi ngi noonu, mi ngi noonu. Gis ngeen aussi tamit donc ñu jàlloo xool tuuti ñu lay seen liggéey ak ndox mi mooy soxna yooyu. Jéy boo mënee zoomer fële, waaw zoomal, zoomal foofu, zoomal foofu. Daanaka fii accès bi daanaka c'est compliqué, doo fi mën a ñëw ak caméra bi. Mën ngaa zoom foofu xool situation bi ñi di liggéey fii ak ndox mi. Ah gis seen ndox mi daanaka fii yóbbu na lépp. Ça va, na ngeen def nijaay?
Maa ngi lay siyaare. Naka liggéey bi ak ndox mi bëri bi? Gis seen mi ngi noonu, malgré ndox mi ñu ngi buddi ñax mi. Daanaka boo xoolee lu des si ñax mi bëreetul sax, daanaka ñoom buddi nañ lépp. Ah, gis seen xale yi ñu ngi ci, ñu ngi noonu di buddi ñax mi malgré ndox bi nga xamante ne bëri na, ndox bi yóbbu na, muur na bàmmeel yëpp. Ah, mi ngi noonu, mooy situation bi. Gis seen di leen fàttali rek yéen ñuy rejoindre direct bi fii ci Sénégal 7, dimanche 6 décembre 2025, muy journée annuelle désherbage, bés bi nga xamante ne daanaka dañuy yeesal bale bërëb bi nga xamante ne mooy armeelu Pikine, muy liggéey bi nga xamante ne daal askanu Pikine yàgg nañ ko def depuis 93, génération bu nekk ñëw, waaye jamono ji nag ampleur bi ëpp na, engouement bi am na fu mu toll. Bu ngeen gisee ci image yi, bu ngeen gisee soxna yi, bu ngeen gisee maire yi, gis xale yu ndaw yi, moyenne d'âge bi 8 at, 8 ans, ñu ngi ci di liggéey. Kon donc da wane ne rek mobilisation bi, engouement bi, solo yi liggéey bi, askanu Pikine seen mobilisation bu am solo, bu am doole. Chaque année saa ñu fi ñëwee, Sénégal 7 bu fi ñëwee, c'est cette forte mobilisation mooy constat bi, mooy ndaw ñi daanaka ñoo fi ëpp, ndaw ñi ñoo fi jiitu, ndaw ñi ñoo fi mujjee. Mooy li nga xamante ne daal ndawu Pikine ñu ngi doon benn rek, nekk benn, di xëy di ànd di liggéey, rawatina bés bi nga xamante ne mooy bés bi ñuy daj, bés bi nga xamante ne da leen di daje fii ci armeel yi. Chaque année ñu koy def, ñoom ñuy ànd, rawatina ni nga ko doxee, gis seen ndaw ñi, mais gis seen armeel yi Pikine tamit jafe-jafe yi bëri na, lu tàmbalee ci ñi nga xamante ne ñoo fi nekk wuutuñu ci liggéey fii ci armeel yi, nekkal ñu fi. Ku fi am néew boo ko indee ñu teertu la, dimbali la, robol la ko. Ñooñu tamit mu doon ay doomu Pikine, ay doomu Sénégal yi nga xamante ne daanaka ils sont sans contrat, daanaka amuñu assistance, amuñu accompagnement. Ñuy attirer autorités yi rek ñu leen di bàyyi xel bu baax a baax. Et aussi ci wàllum sécurité, gis nañ léegi à travers les images mooy guy gi bi nga xamante ne guy gi nekk sama ginnaaw, gis seen benn ndaw moo ci yéeg, lu mu fa génnee ay fas la, ay pratiques yi nga xamante ne daal lu doy waar, lu ñaaw la, mooy li nga xamante ne ay doomu aadama dugg nañ ci biir armeel yi, def fi seen i ñaawteef, mu doon li nga xamante ne daal doy na waar. Di interpeller encore une fois, chaque année nii la, bu ñu ñëwee dinañ fekk yenn jëf yi nga xamante ne daal dëppoowul, amul li nga xamante ne daal benn respect par rapport ak ñi nga xamante ne ñoo fa tëdd, ñi fi nekk. Kon donc mu doon problème bi nga xamante ne mi ngi perdurer fii ci armeelu Pikine ci wàllum sécurité. Beneen problème tamit moo di li nga xamante ne mooy zone bërëb bi ma nekk. Dem ci insister à chaque fois ndax c'est pas une première fois Sénégal 7 dépêché fi une équipe. Man ba mu fi tàmbalee ñëw ba tey, zone bi ndox mi daanaka bu tawee ndox mi fii lay versé, pente bi fii lay nekk. Daanaka gis seen lu dalee boor bële, jéey jéey zumal fële ba fii, gis seen ndox mi, bàmmeel yu nekk boor bële, daanaka boo xoolee da ko transformé en dex. Bàmmeel yu nekk boor bi yëpp gis seen daanaka dem na. Depuis sànq maa ngi fi gis benn moto pompe dong. Ndox mi foofu ngay zoom ba nii, nga zoom ndox mi noonu, gis seen benn moto pompe lañ fa seen, ah ñu ngi ci. Waaye tamit gis seen aussi jéey, gis seen tamit soxna yi tamit ci ndox mi ñu ngi jël mbuus, jël ay pot aussi tamit, malgré li nga xamante ne moyens yi, di alerter autorités yi rek ñu bàyyi leen xel bu baax a baax. Aussi ki tamit siwoom la yor, ah aussi pour évacuer ndox mi ngir bàmmeel yi mën a génnaat aussi. Gis seen ndaw ñi nag tàmbali nañ liggéey bi depuis pratiquement depuis fajar ñu ngi ci liggéey bi. Effectivement ñu amaat quelques réactions rek, da ngay wax. Aca ku ci mën a sànni ay kaddu, nijaay mën nga sànni, nga ñëw sànni ay kaddu. Ah aca ñëw, ñëwal soxna si, ah ñëwal, ñëwal. Ah après ma jël soxna si. Boo amee ay kaddu yooyu sànni rek ci liggéey bi. Aca xoolal caméra bi, ah caméra bi fële. Aca ñu bàyyi la nga présenté.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Fatima Anta.
Ñëw si liggéeyu cimetière de Pikine bii nii rek. Def ko.
Depuis ban heure nga fi nekk?
Depuis 8 heures.
Depuis 8 heures yaa ngi fi. Alors zone bi ñu nekk daanaka c'est une zone critique, liggéey bi fi la ëppee. Nan ngeen a dundee ak ndox mi ak ñax mi?
Ah, man dëkkuma fii, Géejawaay laa dëkk. Damaa dégg liggéey bi rek, sama benn papa buy def association di togg ay affaire yooyu noonu, ma ñëw fi ànd ak sama yaay yi nii, waaw.
Alors nan ngeen dundee fii liggéey bi ak ndox mi?
Ah, métti na torop. Di woo autorité yëpp ñu ñëw jàppale ñu, parce que ndox bi nii mënoon nañ am ay machine de tracteur yoo xam da nga koy teg rek mu ngacc ndox mi yëpp. Ñu añu aussi machine yi ñuy machine de récolte yi nga xamante ni ay machine de récolte yoo xam da nga koy teg récolte, mais lépp lu ñuy def suñu loxo lañ koy defee. N'empêche que dañ koy def te Yàlla tax, mais ñoom aussi dañu si war a bàyyi xel, parce que initiative bu mel ni yombul si Sénégal. Ay jeunes yu dévoué loo nekk benn di def benn liggéey bu am solo fii si cimetière yi. Aussi day wane ni que Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. N'empêche mën nañoo xuloo suñu biir, xeex suñu biir, mais lu baax képp ku ko wax rek ñun ñëpp dañ siy ànd booloo def ko ngir Yàlla rek, jëmm Yàlla rek tax.
Ban message ngay sànni sa moroomu jeunes yi?
Ñu ñëw booloo nekk benn, bañ a xeex, bañ a xuloo. Xeex ak xuloo mënul ñàkk société, parce que ku nekk da ngay ñëw indi sa jukkoy bopp, mais boo def lu baax rek ñëwal ànd si ak loo mënta joteeg sa morom, parce que fii nii du jullit kese ñoo fi nekk, chrétien yi ñëpp ñu ngi ci biir, séeréer, joola. Kon Sénégal kenn mënu koo xar ñaar, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Di wax sama moroomu jeunes yi, genre initiative, genre chance yi buñ ko amee pour def lu baax, pour am si ay tiyaaba, ñu def ko rek te Yàlla tax.
Merci beaucoup, jërëjëf. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Sénégal séeréer bi, pël bi, joola beeg, chrétien, musulman, animiste bi, ñëpp ko bokk. Initiative bi bu amee, comme soxna si mu ko waxee, na ndaw ñëpp booloo ci ndaw ñi ba tey, ñu ànd ak ndaw ñi ba tey. Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, man la Ibrahima, dëkk Géejawaay.
Géejawaay nga jógee?
Waaw, waaye fii laa dëkkoon Pikine fii ama ma tuxu Géejawaay. Daa sama père buy suul si, loo tax ma ñëw liggéey si.
Sa papa fii lañ ko denc?
Waaw.
Liggéey bi boor bi xaw na métti ak ndox mi.
Waaw, xaw na métti de, métti na trop. Gars yi war na ñëw jàppale ñu si liggéey bi. Liggéey bi fa métti trop, ndox bi xeeñ na trop. Gars yi li ñu daal, ñun daal dañ leen di ñaana liggéey bi daal, lu ñu mën a jàppale si liggéey bi rek baax dina baax, incha Allah.
Merci beaucoup.
Waaw, bëggoon naa sànni ay kàddu de. Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Man Géejawaay laa jóge na ñëw fii.
Depuis ban heure yaa ngi fi?
Depuis 7 heures. Waaw, 7 heures laa ñëw. Jàpp.
Liggéey bi nu mu demee?
Ah, liggéey bi metti rek, metti na moom. Affaire yi daal mbooloo la rek, jàppalante la. Ku fi amul mag am nga fi yaay, papa ak doom, lépp si biir. Waaw, dañuy def te Yàlla tax rek. Xam nga ne fii ndox mi ma yéegi na dayo. Liggéey bi fii la nekk, liggéey bi du si biti de, fii mooy liggéey bi. Fii moom ku ko xool xam ne macha Allah liggéey bi fii la nekk. Waaw, dañ ciy def kàttan ak mën-mën rek. Waaw, doole yemul, mais ñëpp dañ see war a jàpp. Mbooloo mooy doole. Ñëpp jàpp si liggéey bi ñu mën a ŋàcc ndox mi fu mu fi jógee. Bu ñu amee ay oto yoo tamit xamante ne mën na ŋàcc ndox mi, ñu dimbale ñu si ñu ndox, ndox mi yàgg na fi. Xam nga li yàgg na fi tam metti na fi, ay nit a fi tëdd. Waaw, di leen ñaanal rek, affaire yi moom mooy loolu moom. Waaw, mbooloo mooy doole moom.
Jërëjëf, ndox mi yàgg na fi. Seen ñi sachet ndox yi ñuy naan la ñuy jël ngir mën a yóbbu ndox mi. Aussi ñi tamit seen i siwo la ñuy yor, ah, ñi ay siwo la ñuy yor, mu doon lu doy waar. Kon donc ñi interpeller encore une fois les autorités, kilifa yi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, ndax boor bi ñun chaque année saa ñu fi ñëwee lii lañ fi fekk, ndox bu bëri nangu ay bàmmeel. Te depuis sànq benn moto pompe la seen. Kon donc ñu avancé xoolaat. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup. Kon donc ñu xool beneen boor, avancé tuuti si liggéey bi. Seen ndox mi daanaka fii accéder yenn parties yi doon na lu jafe. Ah, gis ngeen ba tey, gis ngeen li nga xamante ne moo di Mi ngi noonu ah, seen problème mu ndox mi situation.